Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wala xaqu saa bi ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Incha Allah nii ci kanam ni Oustaz Madiama Niang danañu ñëwal ci taxaw ci yërëm, jéem ñoo firil, leeralal ñu lii di xasida Doonaka yaa Mahmoud bu Cheikh Ahmadou Bamba. Incha Allah xam naa nag gudd na léegi, da ci def dara rek, li ci des bu beneen yoone mu àggale ko. Ñu ngi ñaan ñëpp ñu teewlu ko te bañ a dugal audio ba muy pare, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Alxaqu saabitun wal baatilu zahiq, di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi imaam Mouhamed Pape Ndiaye, di fas yéene dikk ak yéen rek ci ndénkaan li nga xam ne sëriñ bu mag bi di Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu dénkoon na ko Sëriñ Mahmoud. Sëriñ Mahmoud moomu nag moom la ñuy wax Sëriñ Mahmoud Pakala. Sëriñ Mahmoud Pakala, ndax am na ndénkaan boo xam ne Mahmoud la ko dénk, waaye Mahmoud moomu bokkut ak Mahmoud bii. Moom lañ doon wax Sëriñ Mahmoud Mbegere, mooy Ilhamul Wadud. Am yeneen yoo xam ne it Mahmoud la cay tudd, waaye Mahmoud yooyu it mën nañoo nekk ay naaru gànnaar, mooy ñi nga xam ne ñoo jaayante woon ak sëriñ bu mag bi te nekkoon Mauritanie, ca ardu salihin, ardul barara, ardul abrar, comme noonu nga xam ne noonu la ko sëriñ bu mag bi di tuddee ci ay bindam. Ndénkaan lii nag nga xam ne moom la sëriñ bu mag bi dénkoon Sëriñ Mahmoud Pakala, daa doon ndénkaan loo xamante ne si ndénkaan lu ama am solo la, loo xam ne boole na mboolem loo xamante ne si mooy tax nit ki mën a àgg ci Yàlla sun boroom, mboolem li nga xam ne mooy tax nit ki mën a àgg ci Yàlla sun boroom, waaye mboolem yi nga xam ne mooy gàllankoor nit ki ci ab doxam jëm ci Yàlla, mboolem li nga xam ne bu ko nit ki defee rek àgg ci Yàlla sun boroom. Ndénkaan li indi na ko, waaye mboolem li nga xam ne bu ci nit ki jaaree wala bu ko defee mën naa gàllankoor ab doxam jëm ci Yàlla sun boroom, ndénkaan li indi na ko. Muy ndénkaan loo xam ne buñ ko doon tënk dañ naan ndénkaan la loo xam ne ndénkaanal tasawuf la. Waaw, ndénkaan la loo xam ne sëriñ bu mag bi da ciy xamle lan mooy tasawuf, waaye da ciy xamle nitu Yàlla yi naka lañ def ba àgg ci Yàlla sun boroom, naka lañ def ba àgg ci Yàlla sun boroom. Mu doon ndénkaan loo xam ne it yim ci indi daf ko tuxale ci ay wesar yoo xam ne ay boroomi xam-xam def nañ ko yu ko fi jiitu woon. Bokk na ca ñooña ku mel ni ki Cheikh Abdul Qadir al Jili, muy Cheikh Abdul Qadir al Jilani, ak ku mel ni ki Cheikh Ahmed Tidiane, ak ku mel ni ki Cheikh Abdul Wahab al Sha'rani, ak ku mel ni ki Zayid Zarruq. Loolu yëpp it dafay wane sëriñ bu mag bi amaana ilmiya, muy kóolute gi nga xam ne amoon na ko ci wàllu xam-xam, ba képp koo xam ne dafa tuxal ay wax ci yow rek, wax jooja mu tuxal donte da koo way sax nag, waaye teewut da koy wéer ca yow, da koy delloowaat ci yow. Loolu nekk melokaan ci melokaanu ragal Yàlla, waaye nekk melokaan ci melokaanu nit ñu baax ñi ak ñi nga xam ne ñooy nitu Yàlla yi. Ndénkaan li nag insha Allahu ñi ngi koy jàng sukkandikoo ko ci téere bu am solo boo xam ne dafa dajale ay ndénkaanal sëriñ bu mag bi, wa Rawdu Rayahin defoon ko ci atum 2018, defoon ko ci atum 2018, tudde ko Min Wasaaya Cheikh il Xadim, muy lenn ci ay ndénkaan yi nga xam ne sëriñ bu mag bi di Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu defoon na ko. Ndénkaan yooya nag, ndénkaan li nga xam ne moom la dénkoon Sëriñ Mahmoud Pakala ci la bokk. Ndénkaan la nag la ko jur ak la ko indi mooy Sëñ Mahmoud daf ko doon laaj loo xam ne daa aju ci wàllu tasawuf, ci la sëriñ bu mag bi nag indee ndénkaan li jëme ko ci moom. Waaye it nag ci jàngat ndénkaan li bokk na ci suñu ay sukkandikukaay téere bu am solo bi nga xam ne mooy Maghaliqu Niiraan, ci sarx boo xam ne Abu Madiana Shuaybu Thiaw al Azhari sarx na ko tudde ko al lu'lu wal marjaan. Di ko ñaanal suñu boroom sàmm ko te aar ko te guddal aw fanam. Waaye it nag gëstu bu am solo ak tënk yu am solo ak leeral yu am solo yoo xam ne sunu xarit, sunu wëllëre Sëriñ Mbàkke Jóob Xudar it defoon na ko ci. Kon incha allahu dañuy fas yéene ñëw ak yéen ci ndénkaan li, mbokk yi. Ñu ñaan Yàlla sunu boroom defal ñu ci tawfiq, defal ñu ci li nga xam ne moom mooy ngërëmam. Waaw, ndénkaan li it incha allahu dinañ ko def ay xaaj, ndax daf doon ndénkaan loo xam ne lu gudd la, moo tax ay xaaj lañ koy def. Saa yoo xam ne Yàlla def na ñu am waxtu wu ko mate rek, incha allahu ñu ñëw ci beneen xaaj bi. Kon xaaj bi mooy xaaj bu njëkk bi, mi ngi tàmbalee: Dunaka ya mahmudu ma insha aljalil yashfi muridan wa muradan min galil. In kunta sailan an altasawufi likay tuadda min dawi taarufi, falitasawufi usulun tucrafu tiscata ashyaa lada man yacrifu. Awaluha talaazumu alkitaabi wa sunnati almuxtaari lilsawaabi, wa tarku alahwaai wa tarku albidaci, kadaka tabjilu shuyuuqi alxushaci, ru'yatu acdaarin likulli xalqi, idaamatu alwirdi liwajhi alxaqi, wa cudda minha tarku jumlati alruxas wa tarku ta'wilin fada zarruqu nas. Wa qaala inna hadihi usulu yafuutu man dayacaha alwusulu. Incha allahu ci sunu xaaj bu njëkk kon mën nañoo taxawali foofu. Suñ bu mag bi daf ne: Dunaka ya mahmudu ma insha aljalil yashfi muridan wa muradan min galil. Yow Sëriñ Mahmoud Takala, jëlal, jëlal, maa ngi lay dénk loo xam ne bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg, dana saafaraal taalibe bi, dana saafaraal taalibe bi, muy murid bi ki nam ma jëm ci Yàlla, waaye ak ki nga xam ne Yàlla suñu borom moo ko soppal boppam, moo ko bëggal boppam, ci lépp loo xam ne mooy aw mar woo xam ne mar wu metti la, mar wu tar la. Te mar woowa mooy lan? Mooy mar Yàlla suñu boroom. Mar lan? Mar àgg ci Yàlla suñu boroom. Fii nag bu ne al murid, murid mooy koo xam ne daa nam ma jëm ci Yàlla, ñu gën ko xam ci baatu taalibe. Taalibe buñ ko waxee mooy koo xam ne daa jóg ngir àgg ci Yàlla suñu boroom. Moo tax sëriñ bu mag bi di wax ne: idil muridu la yuridu abadan gayra rida arrahmani xaysu xasada. Murid di taalibe ki nam ma jëm ci Yàlla mooy ki nga xam ne rek ngërëmal Yàlla moom moo ko tax a jóg. Ngërëmal Yàlla moom moo ko tax a jóg. Wasful muridi tarkuhu l irada li wajhi man yafalu ma arada. Taalibe mooy koo xam ne day jël nammeelam dugal ko ci nammeeleeg Yàlla sun boroom, nga xam ne lépp lu Yàlla def rek mu neex ko. Am na feneen fu mu waxee ne: xaddul iradati bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada. Firim nag iraada muy ak taalibe, muy jëm ci Yàlla sun boroom, ca na ko sang ya waxee, mooy ki nam ma jëm ci Yàlla day bàyyi lépp loo xam ne ay aada la, lépp loo xam ne ay aada la yoo xam ne yu mu baaxoo la, yoo xam ne du lu sharia gërëm, wala aada yi nga xam ne moom lañu xam ci ay lekk ak naan ak yu mel noonu, ci añ, ndékki, reer ak yeneen yi nga xam ne xam nañ ko. Yooyu tekkiwul ne da koy bàyyi, waaye xëy na lee mu doxee ca noo xamante ne si du doon loo xam ne lu koy tënk lay doon, lu koy tënk lay doon. Kooku mooy taalibe. Moom la Yàlla di wax ci Alquran ne: wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi. Yow yonente Yàlla Muhammad, muñal ak ñi nga xam ne dañuy jaamu seen borom ci suba yeeg ngoon yi. Waaw, wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduuna wajha. Nga xam ne la leen tax a jóg mooy jëmmi Yàlla suñ borom, moom la ñu namm, moom lañ bëgg. Loolu mooy baatu iraada, di baatu al murid. Muraad nag mooy ki nga xam ne Yàlla moo ko bëggal boppam, soppal ko boppam, soppal ko boppam. Moom la sun borom di wax ci xadiisul kursi yi ne: sama jaam bu ma ko soppee, damay yéeneloo malaaka ci pàkki suuf yeeg asamaan yi ne sopp naa diw sàngam, na ngeen ma ko soppal. Bu ko defee bu boobaa jaam ñëpp rek ñi nga xam ne Yàlla namm na ci ñoom ak mbaax ak texe dañuy sopp jaam boobu. Moom la Yàlla di wax ci Alquran ne: inna alladina amanu wa amilu salihati sayajcalu lahum arrahmanu wudda. Ñi nga xam ne dañoo gëm tey def lu baax, Yàlla sun boroom dana leen defal ak sopp, dana leen defal ak cofeel gu bàyyikoo ci moom, waaye gu bàyyikoo ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci pàkki asamaan yi ak suuf yi. Loolu la sëriñ bu mag bi di leeralaat feneen naan: wa min saadati lfata xaysu qasad an la yaruddahu fuaadu di rashad. Bokk na ci lii wane texeeg nit ki fu mën di jublu rek, képp koo xam ne Yàlla Daa def ci moom ak mbaax, kooku du ko mën a delloo. Kon xadis boobu leeral na li nga xam ne moom mooy almuraad. Kon ndénkaan la loo xam ne taalibe bi ak ki nga xam ne Yàlla suñu borom moo ko soppal boppam ak aji sopp ji, ñoom ñëpp daf leen di saafara ci mar nga xam ne day tax ñu mën a àgg ci Yàlla suñu borom. Mu ne in kunta saailan an tasawufi li kay tuadda min dawi taarufi. Yow mi nga xam ne yow yaay Mahmoud, bu fekkee yaa ngi may laaj tasawuf ngir da nga koo bëgg a xam, ngir ñu mën laa lim ci ñi nga xam ne dañoo xam Yàlla suñ boroom, dañoo xam Yàlla suñ boroom. Kon daf ko doon laaj lan mooy tasawuf. Sëñ bu mag bi ne ko falit tasawufi usulun tu'rafu tis'ata ashyaa lada man yaarifu. Mu ne ko tasawuf daal am na ay cosaan yoo xamante ne si cosaan yu nu xam la, yoo xam ne mat na juróom-ñeent fa ña nga xam ne ñoom ñooy boroom xam-xam yi, wala fa ka nga xam ne moom mooy boroom xam-xam ba, te mooy Zarruq. Kon Zarruq moom daa lim li nga xam ne moom mooy cosaani tasawuf, mu nekk juróom-ñeent. Juróom-ñeent yooyu nag, ba ci njëkk mooy awaluha talaazumu alkitaabi wa sunnati almuxtaari di sawaabi. Ba ci njëkk mooy taqoo ak téereb Yàlla bi, te mooy taqoo ak alquran al karim, taqoo ak téereb Yàlla bi, taqoo ak alquran al karim bi nga xam ne mooy téere Yàlla sun boroom, wa sunnati almuxtaari di sawaabi, taqoog sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taqoog alquran al karim ci ndaka ci sa pas-pas, waaye taqoog alquran ci ndaka ci say wax, taqoog alquran ci ndaka ci say jëf, taqoog alquran ci ndaka ci say jëflante. Nga xam ne say pas-pas, say wax, say jëf, say jëflante, lépp dafay doon loo xamante ni si dafay tënku ci li nga xam ne moom mooy ci alquran al karim. Moom la al imaamul Junaydi di wax ne man lam yaxfaz alqurana wa lam yaktub alxadisa la yuqtada bihi fi hada al amr, li anna ilmana hada muqayyadun bilkitabi wa sunna. Képp koo xam ne wattuwoo alquran, jàng ko te di ko jëfee, waaye bindoo xadis, nee na kooku kenn du roy ci moom ci sunu yoon wii di tasawuf, ndax nee na sunu xam-xam bii di tasawuf dañ koo tënk ci li nga xam ne moom mooy alquranul karim ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la Sahlu Abdullah Atustari doon wax, muy Sahla ibn Abdullah Atustari di wax ne sunu cosaani yoon wi di tasawuf juróom-ñaar la. Ba ca njëkk mooy attamassuku bi kitaabillahi taala wal iqtidaau bi sunnati rasulillah. Ba ca njëkk mooy ngoy ci li nga xam ne mooy alquran al karim ak roy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Attamassuku bi kitaabillahi taala wal iqtidaau bi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ngoy ci téereb Yàlla bi waaye roy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdul Qadir Jeylaani daf doon wax ne képp koo xam ne toppoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël shari'aam ci loxoom, jël alquran al karim ci beneen loxoom, nee na kooku day doonte soobu na yoon wi munta àgg ci Yàlla sun boroom. Kon cosaani tasawuf la ca jiitu mooy lan? Mooy taqoo ak alquran al karim ak sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo taxoon sëriñ bi di sëriñ bu mag bii nga xam ne moo def ndénkaan li doon wax feneen ne nawaytu wal a'malu binniyaati talaazumi alxadisa kal ayaati. Man Sëriñ Tuuba yéene naa, engagé wu naa, te sama engagement mooy lan? Mooy taqoo ak li nga xam ne moom mooy alquran al karim ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ko waxee. Moo tax am na feneen fu muy waxee ne tamassaktu bi hablil matini murattila wa bil urwati al wusqa allati hiya nuuru. Mooy dama ngoy ci li nga xam ne moom mooy buum gu dëgër gi, buum gu dëgër gi, bil hablil matini murattila, mooy dama ngoy ci alquran al karim di ko jàng, waaye ngoy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom mooy leer gi. Waaw, kon loolu mooy li nga xam ne moo ci jiitu, ak taqoog sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu demee ci ay bindam rek, moom sëriñ bi nga xam ne moo def ndénkaan bi, am na fu ñu waxee ne wa an utiaka bi nahji al mustafa sunnatihi al baydaai ya man istafa. Yow Yàlla nag ma may ma topp la, waaye teg ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na feneen fu muy waxee ne ca ay waxam wahab lana axda alladi aataana wa tarka ma an fi'lihi nahaana xatta yakuna kulluna fi lxarakat muqtadiyan bi sunnatin wa sakanat.
Waaw, nag ñu defal, nag ñu may ñuy topp lépp loo xamante ne si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil nañu ko, ñu jël ko. Waaw, waaye lépp loo xamante ne si tere nañu ko, loola ñu bañ koo def, ñu bañ koo jëf. Ba ca tege mooy wa tarkul ahwaai wa tarkul bidaai kadaka tabjilu shuwaai alxushaai, mooy bàyyi lépp loo xam ne ay bànneex la ak ay bidaa, waaye it màggal sëriñ si nga xam ne dañoo ragal Yàlla suñ boroom, dañoo toroxlul Yàlla suñ boroom. Am na feneen foo xam ne it wax na ko fa ne wajtanibu ahwaa nafsin wabtidaa wastaxilu fi kulli xiinin bittibaa id jumia alxayru fi littibaa'i wa jumia alcharru fi libtidaai. Na ngeen wattandiku seen bànneexi bakkan ak topp bidaa, ak waaye it na ngeen ittewoo lépp loo xamante ne si mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jamono yu nekk rek na ngeen ittewoo topp yonent bi te bañ a topp bidaa ak seen bànneexi bakkan, ndax nee na lépp loo xam ne mooy lu baax ña ngi ko dajale ci topp yonent bi, waaye lépp luy aw ay ña ngi ko dajale ci topp li nga xam ne moom mooy bidaa, te mooy lu wuuteeg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Wattandiku topp bànneex nag, buñ ne bànneex mooy jeng ak bakkan jëm ci ay caaxaan, jeng ak bakkan jëm ci li nga xam ne moom mooy ay caaxaan. Buñ ne ñooñ bànneex ak ñooñ bidaa mooy ñi nga xam ne seen ay xalaat, xalaat yu yàqu la, seen ay pas-pas, pas-pas ci caaxaan la, mooy ñi nga xam ne dañoo fent ci diine loo xamante ne si du dëgg, yoon wa nga xam ne mooy yoon wu baax wa di yoonu dëgg wa, yoon woowa ñu teggi ko, ñu moy ko, ñu teggi ko, ñu teggi ko, ñu moy ko. Loolu nag mooy lan? Mooy ki nga xam ne dafay sóobu yoonu tasawuf ngir jëm ci Yàlla suñu boroom, kooku na wattandiku di jëfandikoo li nga xam ne moom mooy bidaa. Bidaa mooy lépp loo xam ne rek dafa wuuteeg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak ay saxaabaam, loola dañ koy tudde bidaa. Lépp loo xam ne daa wuuteeg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak ay saxaabaam te mënuy su ko amal cosaan lu leer, cosaan lu wér ci diine, loola dañ koy mën a tudde bidaa. Kon wattandiku topp li nga xam ne mooy bidaa ak topp bànneexu bakkan yi, ndax yooyu bu ko nit ki toppee daf koy sànk ba du jaar ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu dëgg, waaye dafay waral Yàlla sun borom da koy dàkk, waaye Yàlla sun borom da koy yii defal ay kiiraay, da koy yiir ba nga xam ne du mën a àgg ci moom. Moo tax sun borom doon wax ne wala tattabi'i l hawa fa yudillaka an sabilillah. Yow yonent Yàlla Daawud, bul topp sa bànneex, ndax topp bànneex loolu dafay sànk nit ki ba nga xam ne day jaar ci weneen yoon wa nga xam ne bokkut ak yoon wa nga xam ne fa la ñu sun boroom jaarloo. Kon bokk na ci it mooy màggal sëriñ si nga xam ne dañoo ragal Yàlla sun boroom, ndax Yàlla moo wax ne wa man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub wa man yuazim xurumatillah. Mooy màggal yi nga xam ne sun boroom daf ko màggal ci ay barab, màggal ko ci ay jamono, waaye màggal ko ci ay jëmmi doomu aadama. Te bokk na ci sëriñ si nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ yu jëfe seen xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo donn yonent yi. Al ulamaau warasatul anbiya, warasatul anbiya. Moo tax sëriñ bu mag bi it am na feneen fu muy waxee ne wa zur xiyaar al ulama wa salihin waxdimhum lillahi jalla kulla xiin. Ñi nga xam ne ay tànneef lañ ci borom xam-xam yi, ñooñu na nga leen di ziyaara ji, waaye it nag na nga leen di liggéeyal ci jamono bu nekk. Waxdimhum lillahi jalla kulla xiin. Màggal sëriñ si nga xam ne dañoo ragal Yàlla nag mooy sëriñ bi bu la digalee nga def ndigalam, bu la teree nga bàyyi tereem. Waaye ndax sëriñ bi lépp lu mu digal taalibe bi rek daa dëppoog ndigalal Yàlla, waaye lépp lu mu ko teree daa fekk mu dëppoog tere Yàlla, bu fekkee sëriñ bu mat sëriñ la. Sëriñ boobu it nga di ko xool batub di ko màggal, saa yoo toogee ci ay jataayam it na nga tegginu ak moom, na nga sàmm ormaam, na nga ko toroxlul, ndax màggal sab sëriñ daa bokk ci màggal Yàlla sunu boroom ak ormal Yàlla sunu boroom ak tegginu ak sunu boroom. Waaye képp koo xam ne da nga xotti seen ay orma wala nga xotti ormab sëriñ bi, ñaawal ay teggin jëme ci moom, ci di ko diingat ak yu ni mel, moo xam ci xol la wala ci làmmiñ, te yërmaande Yàlla sunu boroom dabu la, nee na loolu dana waral Yàlla sunu boroom mbugal la, dana waral Yàlla sunu boroom mere la, waaye dana waral it Yàlla sunu boroom dàkk la, dana waral it Yàlla sunu boroom yiir la, te loola it mën nga caa amee mujj goo xam ne mujj gu ñaaw lay doon, mujj goo xam ne mujj gu ñaaw lay doon. Kon bokk na ci li nga xam ne Kii sóobu ci yoonu tasawuf da ko war a sàmmonte, mooy màggal ñi nga xam ne ñoom ñooy sëriñ si nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Beneen bi mooy ru'yatu a'daarin li kulli xalqi, idamatul wirdi li wajhi lxaqi, wa tarku ta'wilin wa ruqsatin maa azimatin ala alladi qad shuria. Beneen bi mooy nga gisal ngant, nga gisal li nga xam ne moom mooy ngant mbooleem mbindeef yi, mbooleem mbindeef yi, nga gisal leen li nga xam ne moom mooy ngant. Gisal leen ngant, loolu mooy lan? Mooy lépp loo xam ne daa bàyyi ko ci ñoom, ci wax wala ci jëf, boo ko mënee wutal ak génnuwaay gu rafet, loola nanga ko ko wutal. Waaw, lépp loo xam ne daa bàyyi ko ci ñoom ci wax ak ci jëf, bàyyi ko ci mbindeef yi ci ay rëcc-rëcc, boo ko mën a wutal génnuwaay bu rafet, nga wutal ko génnuwaay bu rafet. Ndax da nga war a bàyyi xel ne kiy def dëgg-dëgg mooy Yàlla sun boroom. Mbindeef amul kattan, Yàlla sun boroom rek moom moo am kattan ak def. Moo tax Seydina Umar ibnul Xataab doon na wax ne: da amra aqiika ala axsanihi ma lam yatika ma yaglibuk, wala tazunnanna bi kalimatin xarajat min imri'in muslimin charran wa anta tajidu lahu fi lxayri mahmalan. Nee na lépp loo xam ne sa mbiru mbokkam jullit la, nee na nanga ko teg ca fam gën a rafete, nam gën a rafete, nam gën a taaroo, nanga ko ko jox ci déggiin. Li fi yëpp indi lu la loo xamante ni si mooy notal nga man caa am déggin woo xamante ni si weneen déggin lay doon. Waaye ala kulli xaal, fi ak loolu amut, na nga ko wutal déggin woo xam ne déggin wu rafet lay doon. Te it nee na bépp baat boo xam ne daa génne ci ab jullit, nee na baat booba bul ko def aw ay, fekk yow mën nga kaa wutal beneen génnuwaay boo xam ne génnuwaay yu baax lay doon, génnuwaay yiw lay doon. Kon am na ñoo xam ne ñoom léeg-léeg yàkkamti wun lu dul nit ki wax, ba ñu dagg ay waxam, ba ñu jël ay waxam, dar koy jox yeneen ta'wil, dar koy jox yeneen déggiin. Loolu nag dëgg-dëgg nag di jukkoy jullit, di jukkoy nit ku baax. Waaw, baat bu génne ci sa mbokkum jullit, jéem ko wutal ab génnuwaay bu baax, wutal ko ab génnuwaay bu baax. Loolu mooy melokaanu jullit, loolu mooy jukkoy jullit. Moo tax Seydina Ali doon na wax ne képp koo xam ne da ngaa xam ci sa mbokk jikko ju baax, jikko ju rafet, la ñuy wax ci moom ca leneen ak ca feneen ci ay kàddu yoo xam ne yu dul noonu la, nee na loola bul ko diglu, nee na loolu bul ko diglu, bul ko nangoo dégg, bul ko diglu, bul ko nangoo dégg. Ibnu Sirin radiyallahu anhu dafa doon wax ne: ida balagaka an axiika shay'un faltamis lahu uzran, fa in lam tajid lahu uzran fa qul laalla lahu uzran. Nee na bu fekkee dafa am lu la dikkal bàyyi ko ci sa mbokk, nee na nanga ko sàkkul ak ngant. Bu fekkee amuloo ko ngant, na nga wax ne xëy na le man day maa ko amulul ngant, waaye moom ci boppam am na ngant. Mooy na nga ko wutal génnuwaay boo xam ne génnuwaay bu rafet la. Jaafaru Sadiq dafa doon wax ne: ida balagaka an axiika shay'un tunkiruhu faltamis lahu uzran waxidan ila 70 uzran. Nee na bu fekkee daa am lu la dikkal bàyyi ko ci sa mbokk, nee na loo xamante ni si daal day nuru lu bon, day nuru lu ñaaw, nee na na nga ko dogal ngant. Nee na bul yem ci benn ngant, waaye na nga ko wutal ba 70 ngant, 70 ngant. Mooy wax ja rek na nga fexe ba déggi ko déggin woo xam ne déggin wu rafet la, déggin woo xam ne déggin wu rafet, wu rafet rafet lay doon. Kon loolu képp koo xam ne ab jullit la war na koy bàyyi xel. Lépp loo xam ne daa bàyyi ko ci sa mbokk ci ay xeetu kaddu, kaddu yooyu nga wutal ko génnuwaay bu rafet, génnuwaay bu baax, te bañ ko wutal génnuwaay boo xam ne génnuwaay bu bon la. Beneen bi mooy saxal ay wird, saxal ay wird, saxal ay wird. Wird nag mooy la nga xam ne sëriñ bu mag bi indiwaat na ko ca Masalikul Jinaan, te mooy loo xamante ne si nit ki da koy def ci ak xeetu jaamu Yàlla goo xamante ne si du lu ko Yàlla togg, du lu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam togg, waaye moo ko tànnal boppam, di ko defal boppam ci ay waxtu yoo xamante ne si waxtu yu mu xam la, ay jamono yoo xam ne jamono yu nu xam la. Loola moom la ñuy tudde wird, te daa bokk ci li nga xam ne mooy li gën a màgg ci sharia. Amma ida jahilta sha'na alwirdi fa'lam bi annahu azimu alqasdi, mawqi'uhu fi sharci min ajalli mawaqici alqurabi inda alkulli, wa hadduhu inda dawi alifada shay'un murattabun min alibada fi waqtihi, thumma ishtiqaaquhu ata min alwurudi fi almiyahi ya fata. Wird wow nag mën naa nekk ay naafila, Ay naafila ci wàllu julli, ay naafila ci wàllu koor, ay naafila ci wàllu sarxe, ak ci wàllu tudd Yàlla, ak di jàng Alquranul Karim, ak di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yii ki nga xam ne daa bëgg a àgg ci Yàlla suñu Boroom, day soobu yoonu tasawuf, daf ko war a sàmmonte, mooy mu bañ a yam rek ci farata yi, waaye mu di ci teg ay naafila yoo xamante ne si ci wàllu sarax la, ci wàllu julli la, ci wàllu koor la, ci wàllu zikkar la, ak ci li nga xam ne moom mooy jàng Alquranul Karim ak di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Talib al Makki dafa doon wax ne mudaawamatul awraat min axlaaqi almuminin wa taraiqul aabidin. Nee na saxal ay wird daa bokk ci jikko yi ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, waaye bokk na ci yoon yi nga xam ne jaamukatu Yàlla yi moom lañ doon sóobu. Daa di wax ne wa hiya mazidul imani wa alaamatul iqaan. Nee na day dolli ak gëm Yàlla, waaye mandarga la ci mandargay kóolute, mandarga la ci mandargay kóolute. Al imaamul Xusayri dafa doon wax ne fa kullu man izdaadat wadaifuhu izdaadat min Allahi lataifuhu. Waaw, nee na képp koo xam ne say wird daa dolleeku, nee na say leer ak say tëbbu ci sa boroom, loola dafay daal di dolleeku, dafay daal di dolleeku. Waaw, am na keneen ko wax ne loolu sax Imaamul Xazali moom moo ko wax ne inna tariqa ila Allahi taala muraqabatu al awqaati wa imaratuha bil awraadi ala sabili dawaam. Nee na yoon wi nga xam ne mooy yóbbu nit ki ci Yàlla suñu boroom mooy di fuglu ay waxtoom ak di ko dundal ci ay wird ci anam goo xam ne anam gu saxa saxa sax lay doon. Waaw, nee na it képp koo xam ne da ngaa bëgg a tabbi aljana ci lu dul ñu lay xisaab, na nga labal sa ay waxtu ci ak topp Yàlla sun boroom, ci ak topp Yàlla sun boroom. Kenn ci nitu Yàlla yi dafa dénk ab taalibeem ne ko wirduka la taghful anhu. Nee na ko sa wirdu bul ko sàggane. In faataka bi layli axlifhu bin nahaar, bu la faatee ci guddi gi na nga ko def ci bëccëg gi. Wa in saafarta faj'al wirdaka fi dikr, bu fekkee da ngay tukki na nga def sa wirdu mu nekk tudd Yàlla. Aw itrukhu ala xaalihi, wala nga bàyyi ko ci melokaan ba nga xam ne moom ko ka daan jëfandikoo. Lim ko bëgg a wax rek mooy bul neenal sa waxtu, bul neenal sa waxtu, waxtu wu nekk rek na nga ci def ay jaamu Yàlla yoo xamante ni si dana la amal njariñ, ndax la sàkk ci ne jaamu Yàlla dafay amal njariñ taalibe bi. Moo tax nga gis mboolem nitu Yàlla yi ñu amee woon ay wirdu yoo xam ne wirdu yu ama am solo lay doon, yoo xam ne dañ koy def ci suba yi ak ci bëccëg yi, moo xam ci tarixa chadaliya, moo xam ci tarixa al qadiriya, moo xam ci tarixa tijaniya, moo xam ci li nga xam ne moom mooy al murid, mooy tarixa al muridiya. Beneen bi bokk na ci nénkaan li mooy tarku irtikaabi ruxasi wa tawilaat, mooy bàyyi di toggoo yi nga xam ne mooy yu yomb yi ak di tawil mbir yi, di ko jox yeneen déggin ngir sa maslaxay bopp. Waaw, loolu mooy lan? Mooy taalibe bi ki nga xam ne daa nam ma jëm ci Yàlla sun boroom, kooku na taral ci boppam mbir ya, na cay jël la ca gën a wóor ak la ca gën a yell ak la ca gën a dëgër, waaye di bàyyi la nga xam ne moom mooy la ca yomb. Waaw, di bàyyi la nga xam ne mooy la ca yomb. Waaw, la ca yomb moom bu demee ba di ko def day fekk darura ak lor moom moo ko waral, ak lor moom moo ko waral. Lii nag dafa jëm ci ñi nga xam ne dañoo bëgg a àgg ci Yàlla sun borom. Bokkut ak nit koo xam ne rek daa bëgg a dund nii rek ay jaamu Yàlla am ci ni nga xamante ni si noonu la gën a simple. Waaw, kooku moom wax ji taxu koo jóg, waaye ki nga xam ne daa bëgg a jëm ci Yàlla sun boroom, nam ma àgg ci Yàlla, kooku moom day jëfandikoo yi nga xam ne moom mooy yi gën a dëgër ci diine, te bàyyi yi nga xam ne mooy yu yomb yi, te bàyyi yi nga xam ne moom mooy yu yomb yi, ndax loolu mooy tax mu mën a àgg ci Yàlla sun borom. Bu demee bay jeng di jëm ci yu yomb yi, bu boobaa day fekk ak lor da koy waral. Moo tax Cheikh Abdul Qadir al Jili doon na wax ne alaykum bil azimati wal i'raadi an ruqsa, man lazima ruqsata wa taraka al azimata xiifa alayhi min halaki diini. Nee na maa ngi leen di dénk yi nga xam ne dafa ak dogu la, yu dëgër la ci diine, te ngeen bàyyi yi nga xam ne yu yomb la, ndax képp koo xam ne da ngaa taxoo yu yomb yi bàyyi yi nga xam ne yu dëgër la, nee na ragal nañ ci moom alkuk diineem. Waaw, ndax nee na yu dëgër yi ci diine góor Yàlla yi ñoo ko moom, góor Yàlla yi ñoo ko moom. Nee na yu yomb yi nag, nee na yooyu moom xale yi ak jigéen yi ñoom lañ ko defal, ñoom lañ ko defal. Waaw, Yusuf ibnul Xusayni daf doon wax ne Ida raayta al murida yastaxilu bi ruxasi faalam annahu la yajiu minhu shay. Bu gisee ab taalibi daal muy ittewoo yu yomb yi, xamal ne daara du ko ca, maanaam moom du mën a àgg ci Yàlla, du am dara, du am dara, du am dara, du am dara. Waaw, al imaamul Qusayri dafa doon wax ne fa yajibu an yaxsula min ilmi shariati imma bi taxqiq wa imma bi suali an al aimma ma yuaddi bihi farda, wa in ixtalafa alayhi fatawa al fuqaha yaqudu bil ahwat. Nee na taalibe bi day war naa am ci xam-xamu sharia ci loo xam ne moom moo koy jàngal boppam ba xamal ko boppam ba mu leeral ko boppam, wala mu laaj ko nitu Yàlla yi loo xam ne dana ca mën a joxe farataam. Bu fekkee nag ñoom boroom xam-xam yi seen ay fatawa, seen ay wax daa wuute, nee na na jël la nga xamante ne si moom mooy la ca gën a wóor, la ca gën a wóor, la ca gën a dëgër, te bàyyi la nga xam ne moom mooy la ca yomb. Waaw, moo tax beneen boroom xam-xam Abu Abdullahi Ibnu Xafif dafa doon wax ne laysa shay'un adarra ala almuridi min musamahati nafsi fi ruqubi ruxasi wa qabuli tawilat. Nee na dara gënta lor ab taalibe ki nam ma jëm ci Yàlla ci muy toggoo yi nga xamante ne si mooy yi nga xam ne mooy yomb yi, ak di nangu yi nga xam ne moom mooy ay xeetu tawilaat yi nga xam ne mooy ay tawilaat. Waaw, kon nit ki daa war di fexe di jëfandikoo yi nga xamante ne si moom mooy yu dëgër yi, bu fekkee naa nam ma jëm ci Yàlla, te di bàyyi yi nga xam ne dafa yomb ci diine. Buñ ne ay ruxas nag, am na ruxas yoo xam ne moom sharia ci boppam daf koo saxal ci anam goo xam ne day mel ne ki anam gu ñu yoonal la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko doon taxawee. Mooy lu mel ni ki boole julli, lu mel ni ki wàññi julli, lu mel ni ki nga xam ne day tukki mu daal di dog ci kooram ak yu mel noonu ak xeet yu mel noonu. Yooyu moom daf doon yoo xamante ne si yu kii la. Buñ ne nag ruxas yi mooy yi nga xam ne ci ay xeetu yu dagan la, ak xeetu yi nga xam ne ay aada la, ak yi nga xam ne dañ ko sopp ak yu mel noonu. Yooyu moom nit ki waru caa ëppal, ndax ëppal gëm cee ëppal mën na koo yóbbu ci loo xamante ne si lu araam lay doon. Waaye mu wattandiku it ay tawilaat. Tawilaat buñ ko waxee mooy saa yoo xam ne Yàlla wax na wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax wala borom xam-xam yi wax, wax yanu wax nekk wax yoo xam ne wax yu leer la, nga jéem koo jox yeneen déggin ngir lan? Ngir sa bànneexu bakkan, ngir sa bànneexu bakkan. Yooyu daa bokk ci yi nga xamante ni si dañ ko war a wattandiku, dañ ko war a bàyyi. Mu teg ca na nag wa qaala inna hadihi usulu yafuutu man dayyaaha alwusulu. Zarruux day wax na ne yii mooy yi nga xam ne mooy cosaani tasawuf. Cosaani tasawuf mooy yoon yu nga xam ne nit ñu baax ñi ca lan jaaroon. Nee na képp koo xam ne da koo sànq day, nga xam ne jëfandikoowu ko, nee na kooku du mën a àgg ci Yàlla sun boroom, kooku du mën a àgg ci Yàlla sun boroom. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moom lañ doon indi ci xaaj bu njëkk bi ci ndénkaan li nga xam ne moom mooy ndénkaan li nga xam ne sëriñ bu mag bi jëmale na ko ci ki nga xam ne moom mooy sëriñ Mahmoud Pakala. Incha allahu bu nu ñëwaatee danañ ko gën a yaatal ci sunu yeneen xaaj ak yeneen xaaj ak yeneen xaaj, ndax daa doon ndénkaan loo xam ne lu gudd la, moo tax ñu bëgg koo def ay xaaj yoo xam ne saa yun amee waxtu wu ko mate rek wala mbokk yi sàkk ko, incha allahu danañ ci ñëw ci kàttanu Yàlla sunu borom. Lépp lu ci jub ñu xam ne ci sunu borom la, lépp lu ci dëng ñu xam ne ci ñun la. Assalaamu aleykum wa rahmat.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alxaqu saa bi ñu leen di nuyu, di nuyu sëñ Madiama mi nga xam ne moo leen ñuy firil wa ilayka ya Mahmudu, mooy sëñ Mahmoud Pakala, Seexal Xadim ridwanullahi taala alayhim jamian, doon defal fatwa ci lan mooy tasawuf. Mu mel ni sëñ bi comme ne ko sëñ Madiama waxee, te it mooy noonu, mooy ne sëñ bi dafa indi li nga xam ne boroom xam-xam yi bindoon nañ ko ci tasawuf mooy lan, kenn ku nekk sa bunt ba nga xam ne Yàlla ubbil na la ko ci, ñi tënk ko ci juróom-ñaar, ñi tënk ko ci juróom-ñeent, waaye yëpp li nga xam ne mooy dàtt bi mooy alquran ak sunna ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu leeral benn boroom xam-xam mu nekk la nga xam ne wax na ko tey, mu indi ci li nga xam ne yenn ci boroom xam-xam wax nañ ko. Bu ëllëgee mu wala beneen yoon bu mu amee jot rek continuer ñu ci détaillé. Nga gis ne tasawuf mooy lislaam dëgg-dëgg, lislaam bu sell, lislaam bu set, pas-pas bu sell, pas-pas bu set. Tasawuf mooy loolu. Ndax it tasawuf Da ngay gëm Yàlla, gëm yonent bi, topp leen, topp lislaam, sellal ko ba eggal, bugg gën a avancé nag, gën a pire, def taraqi. Loolu gannaaw boo defee taraqi, talaqi, bu defee nag avancé jëm kanam. Loolu rek la. Bon, bu la ñuy wax ni nit ki suufi la, dafay fekk islaamam mu parteer ko, mu taxawee li nga xam ne moo ko war ci diggante moom boromam, diggante moom arkaanu islaam yi, gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëmi malaakaam, ba heggal di julli, di xoor, di de joxe asaka bu amee alal, di dem Màkka bu fa mane. Bon, yooyu yëpp da koy def ba yeggal nag, soog di sellal. Macha Allah, am na solo. Bon, ñay wax ne tasawuf leneen la lu wuuteeg la ca bokkutoon, lu ci bokkutoon. Bon, yaakaar naa ne ku déglu waxtaan wi di nga xam ne ñooñu li xale yi wax dañuy taxawaalu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Alxaqu Saabitun, moo ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Mu ngi nuyu kilifa yi fi nekk yépp, ñu ko tegee ci loxol Oustaz Pape rek mu daal di yaatu. Di sant bu baax a baax a baax a baax sëñ ma jama ñang, di ndaw loo xam ne day mel ne sawar na lool ci saa yuñ ko wooyee ci yu mel nii, di yëngutu ci xam-xam, di yëngutu ci gëstu, di yëngutu ci doxinu réew mi. Yal na suñ boroom sàmm ko. Li gën ci ndaw mooy suñ boroom sàmm ko, dolli am xelam ak i xalaatam, suñ boroom dollee jëriñ ñu bare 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 ci xam-xam yi muy joxe. Daanaka rek manees naa doyloo moom daal rek li mu indi, ndax day mel ne moom daa boole ñaar, yëmul rek ci sarxu ko, waaye da ci indi ay commentaires yoo xam ne yu am solo la, nga xam ne bari na ay xeetu bayit yoo xam ne sax ñëwu fi, bokkul ci way wi, waaye teewut da koy dem jëli ji fa ko sëñ ba wax rek ñëw andi ko. Loolu nag lu am solo la daanaka, moo tax li mu ci indi daanaka di ci commentaire moom day na secret li ci sëñ Pape wax. Li nga xam ne daal mooy jëmi tasawuf moom buñ delloo ca cosaan la, waxuñu nag tasawuf yi ñu koy mbubboo te doonuñu ko, ñuy sëriñ sëriñ loo di woote ci ay yëf yëfaan yoo xam ne wax dëgg Yàlla tasawuf yoonam nekkul ca loola. Waaye bu ñu xoolee tasawuf boo xam ne daal bu cosaanoo la, bu tegu ci teguwaay ya nga xam ne moom la ko ahlu tasawuf dëgg-dëgg natt, day nga sa dëgg-dëgg doo dara lu may rek ginnaaw boo nekkee ab jullit ba noppi ñu gën a dëgëral jullit, gën la cee saxal. Waaye ginnaaw boo ko waxee ci sa làmmiñ di ko jëfe say cër nag, ñu gën koo tàggat say cër ba nga xam ne yow booy jaamu Yàlla daal doo ci amati ay mettit, waaye danga ci am bànneex ba nga xam ne jaamu Yàlla doo ci tàyyeelati waat, ndax da ngay mel ne ku namm dara rek ñu war la koo jox, ku bëgg lem lool ñu ne ko kaay jël lem, waaye doo doon koo xam nag mel na dañ laa ne kaay julli nga daal ci tàyyeel sa cër yi tàyyeel. Dañu fexe daal ba sa cër yi miin jaamu Yàlla, dañuy fexe ba mooy Yàlla da nga koy seexlu, waaye du da nga koy sax moytandiku, waaye day mel ni nga xamee ne ku la jox ñam bu forox, bu dee njóobeen sax ñam bu forox moom mën na koo lekk, waaye daal ku la jox ñam boo xam ne dafa doy waar, noonu nga xam ne ni nga koy seexloo da nga dem ba mooy Yàlla noonu nga koy seexloo. Noonu jaamu ko Yàlla doon wax naan même bu fekkoon ne sax mooy Yàlla day yóbboo sawara, faaw moom day mooy, même bu fekkoon ne jaamu Yàlla day yóbboo sawara, kon moom moo xam ne dana dem sawar, ndax dafa dem ba jaamu Yàlla dong la man. Fekkoon ne sax mooy Yàlla mooy yóbboo àjjana, kon du dem àjjana, ndax daa dem ba mooy Yàlla ko seexlu, defatu ko sax ngir dafa araam ak dafa def nangam, waaye fi mu toll ci màggal Yàlla dafa kawe kawe koo xam ne sëñutu sax xalaatut mukk di dem ci ay mooy Yàlla. Ni nga xam ne nit ki mënta jël ay dem àll di ko jëfandikoo, noonu la mel ci moom. Kon tasawuf nga gis ne ca dëgg-dëgg defar nit ki ci biir ak ci bitti ba muy bàyyi xel lu bari, du rëy rëylu, du def nangam, fexe ba lépp loo xam ne pexem seytaane la nga wër ko ni mu ko leer la ci mboolem abyaat yi nga xam ne andi na ko, rawatina ci wàllu daw dem wuti sunna te wattandiku bidaa. La wax ci al jawhar nafis: is jumia al xayru fi littibaa'i wa jumia al charru fi libtidaai. Waaw, mboolem lu baax rek foo ko mën a wëri daanaka mi ngi ci biir njàngalem yonante bi sallallahu alayhi wasallam ak la nga xam ne dañ ko caa ballaloo. Waaye mboolem loo xam ne ab safaan la nag, lu bon rek daanaka rek boo ko xoolee mooy la wuuteeg loola. Xana suñ borom fay leen sëñ ma jama te dolli ngërëm ki nga xam ne moo Way xasida googu yi muy Sëñ Tuubaa ak kam doon defal dénkaane bi, dafa tudd kooka rek nag ñu di ko tudde dénkaane nangam, waaye ji ñëpp ñoo ko bokk, jullit ñëpp.